Acca, jërë ngeen jëf yéen suñu mbokku internet bu 221 people. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal bu baax, di delloowaat ku nekk sa wàccuwaay, amaat li di kontante ak mbégte bu baax a baax nag, comme ni ma ko faral di def ak kilifa yëpp. Tey ma fas yéene dalal beneen kilifa di kàngam. Mën naa ne tey mooy suñu njëlbéen émission ci biir site bi. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, waaye doon na koo xam ne kenn du ko présenté ti ci biir réew mi ak bitim réew, àdduna wërngal këpp ñoo ko safoo. Acca, ki may dalal tey moo de Serigne Abdou Khadre Ndiaye. Tey ñu fas yéene waxtaan ci xam-xam, waaye actualité di xew-xew jamono duñ ko fàtte, rawatina làmb ji nga xam ne dina dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Dinañ ci yaatal bu baax a baax, waaye laata ma ñu soo biir programme, damay bàyyi nga nuyoo mbokk askan bi, Serigne Abdou Khadre.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Badaxtu bi bismillahi ruuxi bi ihtadat illa kasfi asrarin bi baatinihin tawat. Wa ahya ilahi alxalbi min baxdi mawtihi bi sukrika yaa xayyumi xaqan taxayumat. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi nuyu mboolem mbokki réew mi yëpp, waaye di nuyu mboolem mbokki bitim réew yëpp, ak beral nuyoo nag mboolem ñi nga xam ne dañuy safoo suñu jëmm, ndax loolu it kenn amut fayam. Te dañuy gis ne dafay bari ci doomu aadama yi ñoo xam ne léegi-léegi nit woo la na la sa émission damay wàcc sax di ko seetaan.
Tarkal la.
Ba mu jeex tàkk ma tegaat ko.
Tarkal.
Yàlla na leen Yàlla fay yiwu kawe seen jot.
Amin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Tarkal, jërëjëf Serigne Abdou Khadre Ndiaye, ñu ngi lay fay bu baax, di lay kontaane. Ginnaaw seen set yooyu it ñu ngi ciy kontaan bu baax, naan la dalal jàmm comme ni ma koy def ak say naataango. Noonu laa fas yéene ñu waxtaan, waaye ci xam-xam, waaye lii di actualité dinañ ci yaatal bu baax a baax, mu di làmb ji nga xam ne dox na ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Waaye bëgg naa ñu waxtaan ci ñaan bi nga xam ne yaa ngi ci yëngatu. Après suñ fa jógee ñu dellusiwaat ci paj bi nga xam ne suñu borom am na loo xam ne dénk na la fa. Acca, man nag damaa xaw a sob ba lu ma gis wala ma dégg ko ci nit ki, su ma ko dalalee rek balaa ma am jaam dinaa ci laajte. Bëggoon naa xam lan moo waral ñu lay woowe borom assurance.
Ndeysaan, macha Allah. Xam nga borom assurance, sëriñ bu ne war nga fexe di ci liggéey bañ la koy wooyee, ndax ñaq doomu aadama dafa foor.
Lu wër.
Waaye lekk ñaq doomu aadama ci kesew kesew yoo xam ne tegut fenn, loolu dafa war a jeex, ndax réew mi metti na, bitim réew it waxi nopp taxu may wax. Waaye ñun sunu liggéey, ñi jëflanteel ñëpp xam nañ ci. Képp koo xam ne dañ lay jox liggéey ak bu mu mën a doon nag, lu mu mën a doon, dañ lay jox ticket boo xam ne la ngay jënd si njariñ yëpp da cay nekk. Bu ca nekkee ba noppi, dañ lay bindal ci ticket bi comme nii tey, lii de mooy assurance, suñu assurance. Lii photo bi la, sama photo laa ci def.
Leer na nañ.
Def ma ci photo kenn. Léegi nag boo ko liiree ba ci suuf, dañ lay xamal na sëriñ bi kat nee na liggéeyam bi boo ko jotee ba jëfandikoo ko ba noppi, boo ci gisut sa bopp, wooteel ci numéro bii ci suuf, ñu joxaat la sa xaalis.
Loolu de ko bëgg lu wul rek moo koy def.
Noonu lay liggéeyee. Ak lu mu mën a doon nag, feebar la ak lu mu mën a doon, boo amul résultat, man ma wàññi sa xaalis ba mat joxaat la.
Tarkal la.
Moo tax dinaa leen ci dimbalee lenn. Sama numéro jël leen ko. Fii ba ñuy dugg ci biir suuf, Yàlla na yéex. Nit ku la woon ne la Abdou Khadir mi ngeen jàllale woon moo lekk sama xaalis te fajalu ma. Heure bu mu mën a doon woo leen ma, bu dee 3 heures du matin sax soo ma woowee ma jël.
Tarkal la.
Du am mukk ci àdduna.
Kon loolu leer na. Acca, jërëjëf. Jarut laajte, numéro yi ñu ngi noonu affiche suufu barre d'écran bi, képp ku ko ci soxla rek soo ko woowee dina jëflanteeg yow. Acca, waaye damay ñëw fa nga xam ne mënoon naa faa tàmbalee, waaye yàqu ci dara ba léegi, ndax maa ngi dégg ñu ciy waxtaanee sa mënin la mu di seet, ñu dellusiwaat ci ni ngay seetee.
Ndeysaan, macha Allah, waa seet day sama yëf. Ba mu doonee sama yëf ba noppi, ma téye ko ak sama ñaari loxo ba mu dëgër. Jéem ma ko bokk kenn.
Te mu dëgër de.
Te ñiñ ci jëflanteel ñi dox ba egsi ci ñun pour ñu seetal leen, bañ noppee dañoo joxe loxo, ndax ne sëriñ bi dégg naa seet gu ne, waaye sax seet mësuma koo dégg.
Macha Allah.
Ndax li waral loolu mooy, dama ne leen seet mbiru jinne la. Ba mu doonee mbirum jinne nag lañ ci am cër, ndax dañoo am cër ci jinne.
Naka lañ ci amee cër nag? Laajut wax ji du bari. Def nañu émission ba tàyyi, bu ngeen ci delloo xam naka lañu amee cër ci jinne. Comme mbirum jinne la te ñu am ci cër nag, buñ ko mënul rek dañuy tooñ tooñaange gu rëy rëy. Waaye ñun suñu seet ñooy wax nit ki mbiram yépp, ba bu bëggee ñu wax ko day gàtt fan wala day gudd fan. Duñ ci yam. Waaye dañ lay wax ba wax la sa couleur. Boo doon liggéey sa kër sax, couleur yi gën ci yow, sa sol couleur yi gën ci yow. Ba ci jaaro, ban couleur nga war di jëfandikoo. Ndax am na couleur yoo xam ne xanaa xamoon ne bu nit ki dee ànd ak moom rek mën naa tëj mbiram yépp.
Ci couleur yi.
Ci couleur yi. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Fii ngay ñëw nag ñu wax la sa couleur ba wax la ban cuuraay nga war di laal.
Cuuraay ci boppam.
Waaw. Man damay seetal nit ba noppi sax mu dem yoonam, yam ci seet bi. Ndax buñ la waxee say cuuraay sa yooyu, damay ragal ne bu fekkee xaabaabaloo dëgg, muy nit ñi nga xam ne moom bëgguñ alalantu waaye alal piir lañ bëgg, man nga caayam wax la ban parfum sax nga war di laal. Loolu nag yaakaar naa kenn mësu koo dégg Waaw.
parfum mel mi.
Nit koo gis rawaxaan yom biddiwam dafa am parfum bu muy soxla, am couleur yi muy soxla.
Tey xam-xam.
Waaye ku ma noppil ci seet daal, yaakaar naa sa mbokk muy seetat ci man nga koy andi.
Tarkal la mu ko acca laaj tey jarut muy bëri, numéro yi ñu ngi noonu affiché ni ma koy waxee. Képp koo xam ne bëgg nga ci seet bu wërta leer rek, fexeel nga jokkoo ak Serigne Abdou Khadre Ndiaye mu jëflanteeg yow ba sa xol sedd guy ni ma koy waxee. Acca waaye damay ñëw feneen aussi, foofu it bëggoon naa xam lan mooy ndombo yendoore.
Waaw, jërëjëf. Xam nga yendoore moom ku xelam dal moo koy def. Na ku sam xel dalut da nga tal leneen lu dul yendoore.
Waaw, waxati ko de.
Comme ku xelam dal moo koy def nag, ñu liggéey ci ndombo goo xam ne képp ku ànd ak moom sem xel day dal duubul. Yaakaar naa ñu ko xàmmee ci ñun bari na. Ngeen baal ma nag bu dee daa nuru lu ñàng ci yéen. Lu lenn nag ab der la rek moom lañ ko ëwee.
Waaw.
Der ci der yi.
Waaw, der bi de xanaa gars yi dinañ bëgg naan xanaa der bi deru lan la.
Waaw, der ci der yi rek. Moom ku ko laaj it der la daal ci der yi.
Code la daal.
Waaw kay.
Waaw, mu ngoog.
Waaye ndomba la goo xam ne képp ku ko am, man Abdou Khadir maa la garanté. Nekkal say biiri njaboot ñu lay xeex, du mujj fenn. Képp ku ko am fii ba àddunay tukki doo dugg koso. Képp ku ko am, wallaay lasim, képp ku la jéemal yàqu dootu ko nettali mukk ilaa yawmi diin.
Tarkal la.
Muy ndomba goo xam ne képp ku ko am dugg ci àll, boo dajee gaynde bul teggi.
Moom ndomb bi.
Waaw.
Nga takk ko doo taseeg moom bul teggi.
Boo taseeg moom bul teggi, bul dëpp.
Ah sëñ bi, loolu moom dina doy waar de, gaynde nekk ni.
Jàllal dàq dong bu la ko defee, billaahi wallaahi laxasim, ma dellu la sab xaalis. Billaahi lazi.
Moom leer na kon, mu ngoog wax jàngo.
Ba ci nit ñi nga xam ne ay nitu public lañ, waykat yeeg ñoom seen. Ku ko am, nit kar la ci yoon ne dalay agresseur, kaay ma dellu la sab xaalis. Kar dong, waxuma jot na maa jam ak yooyu de, kar na ma. Ñu fekkante nii ba jot a xeqante ñu man ak ñoom. Jàppante yëre am si.
Te du meles. Laalu dara ci meles.
Déedéet, laalu ci dara.
Tarkal la.
Kaaraange gee foor rek.
Kon mu ngoog. Tarkal.
Loolu nag lu néew la ci liñ ci mën a tënk. Ndax bëgguma see gën a lekk temps.
Kon mu ngoog.
Ndax waxoon nañ ci yeneen émission.
Jërëjëf. Acca ndomb gaango noonu, ndomb gu ñuul gi mu ngi noonu, xaw ma luñ ko ëwee nag, bu ma ko kenn laaj, woo leen ko ngeen jéem a jokkoo ak moom. Li ci ne ci njëriñ bari na, du lu ñuy mën di topp fii di détail di naan léegi lii lay faj. Acca jaaro yi bari nañ, sëriñ bu ma dalal dama ko ci laaj, ku nekk nag mu ngi ciy wax. Dama bëgg a ñëw ci sa jaaro yow sëriñ Abdou Khadre Ndiaye, ci lan lay dox, njëriñam lan la?
Laaj nga laaj boo xam ne nag su ma sañoon doo ko laaj.
Ndax lan?
Waa, ndax jaaro ñi koy tuddoo dañoo bari, te damay bañ ma waxtaan si li ma ci waxtaan ba noppi kenn ku ne xemmem koy daw si, te daa yombut, fooye wuma ko. Ndax bés bu seen mën a leen man Abdou Khadir fooyewuma xam-xam, ku bëgg koo fooye nga wuti ji ko. Xam nga li ma fàttee leeral ci ticket yi. Xam nga li luñ ci def 177 000 francs. 177 000. Bokkut ak ticket yi ci des mooy assurance. Li ma jubloo jàngale foofu rek mooy man liggéeyu pharmacie laa yor. Lenn lu si ne laata nga koy waxaale fekk na man ma liggéey ko ci ticket ba teg.
Boo ko amul du ma la si wàññi 15.
Yokk ko waaye wàññi woo dara.
Lu may dox di wàññi. Yow ngay garanti. Boo amul kaay ma delloo sa xaalis, loolu lu ci jar neexal ak wàññi? Wàññilu ma kenn, neexalu ma kenn.
Waaw, daa leer de.
Ndax li ma la wax dafa leer, amul dem naa ci sëriñ ba tas, loolu sama yoon néew si. Yow tikka laa la jox, nee naa la boo gisul wooteel ñu delloo la sa xaalis. Loolu lu ma ciy nekk di neexal kenn nekku ci. Samay jaaru nag am na bu diggu doomu. Ñu bari nag moom la ñuy faral di lijjanti. Waaw, bi diggu doomu nag dafay ànd ak ndomb. Mooy ndomba gii ngay gis fi ne lii ku maanub jàmbura dafa ànd ak jaaro. Yooyu yëpp ay yóbbante yu war a dem la.
Ci GP yi.
Waaw. Waaye ndomba gii lay àndal. Bu fekkee bi digg doomu nag, ki ko am garanti lu ma la kaaraange de day leer, fii laa ko waxee. Am am ak bayre moom da nga ko am ba mu doy sëkk. Alal dana la dikke côté bu ne ba nga tiit. Bayre da nga ko am nit ñi sopp la ba nga jaaxle. Waaye kaaraange nag boo ko bëggee da ngay fay Abdou Khadir à part mu liggéeyal la kaaraange, wala nga dem si beneen sëriñ fay ko à part mu liggéeyal la kaaraange.
Loolu leer na.
Waaye bii moom kaaraange newu ci. Am na boo xam ne nag laajul ma ciy xóot. Mooy jaare bi ma doon wax ne ci sëñ bi mag bi la jóge. Boobu moom nag moom jërut de ci waxtaan sax, ndax nag boo ko waxtaan dañ ma ci sonal te mënuñu ko am.
Ndax dafa tàng.
Waaw, dafa tàng jër.
Waaw, xaw ko Oyofal ko ndax ñu sant Ndaw ak Jàllo mën ci am.
moo tax boobu nañ ci jàll rek.
Jërëjëf. Acca, damay ñëw ci savon bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey, waaye boobu it wute nag yi nga xam ne da ngeen di dox fekk ko ci mbedd mi. Ñu ñëw ci saabu boobu.
Ndeysaan, macha Allah, bu fekkee saabu boobu yaakaar naa indi woon naa ci bitel. Mooy bitel boobu ngay gis.
Waaw, waaw.
Saabu la boo xam ne képp ku ko am teg maa jox bitel bi, ndax xam naa comme Sénégal lu bari ci ñoom dañoo dañ kump. Léegi te ñaan ana bitel bi, ana bitel bi.
Acca, mu ngoog.
Waaw.
Tarkal.
Bitel si lañ ciy liggéey. Muy saabu boo xam ne képp koo xam ne am nga ko, cat moom danga ciy mucc.
Macha Allah.
Liggéey bu mu fekk ci yow, ku ko mën a def, pël la, soose la, joolaa la, am séeréer la, day toj ak ku ko mën a def.
Loolu am na solo.
Da koo fas, da koo suul, yooyu sama yoon new ci. Day toj. Waaye rabit fu mu ko fekk ci nit, daf koy dégager.
Tarkal la.
Ndax dañ cee liggéey gerees boo xam ne rab da koo ñemewut. Ba noppi ki koy jëfandikoo daf koy may taar.
Neex a neex a xool daal.
Waaw.
Tarkal.
Da koy may tee normal. Kon ku ko am jërul ngay dem ci yenn kii cosmétique yi di wut yenn di leeral yeeg yooyu.
Mu ngoog.
Yéen ñi nga xam ne da ngeen yittewoo leeral, jëru ko.
Tarkal la.
Yii mooy yiñ ci mën a leeral. Waaye yeneen nañ ci biir, ndax yii yëpp daal bind nañ ci taf bi njariñ yi nekk ci saab bi yëpp.
Tarkal la.
Waaye loolu lañ ci mën a leeral pour gën a bañ a lekk temps rek.
Mu ngoog, acca.
Incha Allah.
Waaye wax ji dañ ci ñëw, mu di feebar boo xam ne il faut ñu waxtaane ci, ndax li ci ëpp ci ndaw ñi lañ remarqué da leen a xaw a sonal, ndax doo waxee sax ñu ne 5 minute ci kaw lal mën nañ ko. Loolu lan la? Mu di néew kattan di ngóora. Ñu ñëw ci nañ ciy faje.
Waa, néew kàttan di feebar bu doy waar. Kàttan moom ku ko amut baye boo rek moom nga sawte tëri.
Doy na waar.
Wala boo nga dugg ci bàmmeel benn yoon defoo fi dara di. Ndax jigéen ñi léegi moom daanaka la Yàlla xam doy na. Kër yu bari yëngu lu ne mën nañ koo muñal góor ba mu des loolu.
Waaw.
Moo tax ñi ko am nañ jug seen bopp. Bu ko defee ñun nag dañ ciy liggéey pot boo xam ne képp ku ñu ko jox, li ñu wax ci yépp lañ ci wax. Muy assurance banque.
Mu ko.
Waaye képp ku ko jëfandikoo mu dindi néew kàttan ci yow ba mu set wecc. Te su ma ko dindee ba noppi dama lay jox ne la mën ngaa jëfandikoo bouillon yépp, mooy jumbo yeeg yi ñuy wax ne moo koy indi. Su ma la traité ba noppi bu la neexee dem jëfandikoo. Diiru 3 at doo ko jàmbataat.
Leer na.
Li ma ciy liggéey ñu ngi ko composé ci 18 garab. 18 garab moom bal la boo xam ne fu mu dal bu tàkkut ñu laaj borom lu xew. Moo tax ku ma ko jox boo wérut, yow bay boo nga dem sàngu suuf te xam ne dootoo wér. Bu dee ñi nga xam nag dañoo dem ba yegg ci télé spécial, boobu am na composement boppam boo xam ne ci 26 garab lañ ko liggéey. Waaye xam nga lu ci neex, képp koo xam ne danga koo soxla, ñu ngi ciy liggéey pot yu tuuti yoo xam ne benn guddi nga koy jëfandikoo. Bu la neexee dañ la koy may nga essayé ba noppi, boo amul li nga bëgg bul jënd.
Loolu de leer na moom.
Waaw. Comme neex boo bëggee essayé am na pot yu ndaw yu ñu ciy liggéey. Dañ lay may nga essayé, bu baaxut bul jënd.
Ok.
Jërëjëf. Jërëjëf Sëriñ Abdou Khadre Ndiaye, ñu ngi lay kontaane bu baax ci li nga xam ne loolu lañ amoon lu ñu war a yaatal. Waaye fa may jeexale mu di xew-xew jamono, ni ma ko waxee saa su nekk, mu di actualité. Aca ci làmb laa jëm nag, ndax xam ne fan yi moom suñu dëkk bi li ci ëpp ci làmb ji moom ci lañ di ëpp la ñuy yëngatu ci sport. Diggante Ama Baldé ak Modou Lo, loolu it nit ñi ñu ngi la ciy xaar. Peut-être junj doy na borom xel, lan nga leen di wax?
Ndeysaan, macha Allah, muy làmb joo xam ne làmb ju jaratee la. Maa ngi ciy teel a at na sama mbokki sëriñ ci comme ñoom fan yi moom ñoo aaye moom. Vaar yi bëri na lool, ñun ñoo fa fees dell. Waaye maa ngi leen ci àttu nañ ci def très attention tey ci. Ndax nee naa leen ba tàyyi, làmb ak football mbiru jinne la. Mbiru jinne nañ ko bàyyi ak jinne yi. Ku dul jinne, sa maam du jinne, sa baay du jinne, te doo jinne, nga maanu si. Waaye buñ naan làmb mbiru jinne la sax, joojoo ci rawati. Làmb ju ne mel mosuma koo gis.
Boobu noonu Ama Baldé Modou Lô.
Wallaay nasim.
Cey, loo bëgg a wax?
Li ma ci gis, gisuma ko sax ci làmbi ñaari Balla Gaye Modou Lo yi yépp yi fi jàll. Làmb ju doy waar la.
Boobu toon.
Waaye maa ngi dénk ñi nga xam ne ñoo topp ci ginnaaw mbëri. Nañu sàmm seen bakkan bii te ko santu seen métier yi. Lu ko mooy, am na foo xam ne dama fay bañ a àgg muy nuru ak yàq. Waaye daal seen bakkan yi sàmm leen ko bu dee bëgg ngeen ko. Ngeen deltu tuuti ginnaaw dem nekk seeni liggéey. Rawatina ñi siy ndaw. Ku si amul bopp dëgg daal, dellul sab liggéey. Di làmb ju doy waar nag joo xam ne li ma ci bëgg a wax yépp sax bala ma koy mën a leeral day jege.
Am naa yóbbante ndax doo ci xam naa doo ci xuus mu di kii di Eumeu Sène ak Bombardier, boobu it li ci desati bëriwul, boobu lan nga leen ciy wax?
Waa jooju làmb moom féete na côté ba nopp moom. Jooju moom amul benn kii moom. Déedéet, boobu moom amul benn bëri.
Maanaam jël ba daal leer na doo ko
Yàgg na, yàgg na, boobu moom amul benn kii moom.
Ndaama wala njool.
Waaw. Déedéet, waxuma. Sama gars yi bu leen ma dugal ci problème. Damay bañ ngeen yóbbu ma fañ yóbbu gars yi de, te loolu laa ci daw.
Doo dem foofu.
Déedéet, non, foofu
moom doon borom xaw ma jinne xaw ma kay. War nga ñoo mën a yee.
Waaw, loolu moom am na, mooy li ma doon wax léegi ci tàmbali bi. Làmb mbiru jinne la te man maam ci cër. Du ma ci wax lu nit di dindi.
Junj doy na borom xel lu ñu mën a dégg.
Waaye boo gisee ma bañ cee xóot.
Yóbbaale.
Ñaari mbër yépp am nañ ay nit ñoo xam ne nag dañoo nawloo, dañoo bëgg.
Revanche la de.
Waaw.
Eumeu Sène Bombardier. Eumeu daanoon na ko de.
Jooju làmb moom féete na côté bu yàgg. Waaw.
Coow daal dina jib fuñ ko foog.
Féete na côté bu yàgg yàgg.
Jërëjëf.
Te gaaw na lool sax, yàgg na. Ok.
Kon jërëjëf, ñu bala nga tàggatoo.
Kon waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu, ñu ngi leen di jaajëfal, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax, di wax na seen liggéey am na solo.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di ñaanal nag Yàlla na dem ba nekk ay télé ci barke alxuraan. Di jaajëfal it mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon topp sunu jëmm ju ñàkk solo ji. Ñu ngi leen koy baalu ak bu wet ci temps bi ngeen di lekk pour ñun. Di leen dox dig daje kon ci beneen émission, incha Allah, mu gën a yaatu.
Jërëjëf.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf.